Waaw, non, xam nga.
Waaw.
Xam nga.
Non, imam, gis na nit ñi tamit.
Waaw.
Man sax bëgguma waxee xol. Média. Temps dafa cher. Nga toog caméra yi tiim la. Mbirum politique, mbirum politique la. Waaye bu lépp jàllee, ñoo bokk réew mi.
Waaw.
Te imam, boo mënta wax sa nit, sa moroomi doomu aadama lu rafet ci pénc, caméra yi tiim la. Donte loo ko mere mere ak lu mën a xew, nga noppi da cee gën. Waaye kàddu yi ñu ci dégg, te mu jëm ci ñoom, mu mel nii ña koy def amuñu sœur wala amuñu yaay wala amuñu jigéen seen biir kër. Mais imam, loolu tamit ak jikko ak jamono. Tey loo ci
Xam nga Ngoone moom.
Waaw.
Bu la ci kenn nax. Ngoone mbiram nii rek la mën a demee. Parce que li mu joxe ci information ak fi mu yegg ci daraja, ci xeex ak nit ñi fi ñu ko teg tey. Loolu ak li mu leeral, loolu ñu bari loolu du leen neex. Xam nga yonent Yàlla Muhammad dafay wax ne képp ku Yàlla jox ay xéewal rek dina am ñu la ko iñaanee. Loolu yëfu nit la. Mais jàpp naa ne amul benn nit bu normal. Dégg nga, nit ku fonk nit, ku xam nit, lu dul takkam gi di nga ci kontaan. Jàpp naa ne takk gii ñu ko takk, président de la République bég na ci. Seydina Ousmane bég na ci. Président Ousmane Sonko yeblewu fa. Amul ñu ko fa teewal.
Bu baax.
Léegi ku ko waxati dara lu mu lay métti. Loolu doy na sëkk. Loolu doy na sëkk. Man de Yàlla xam ne ne takk gi teewuma fa, waaye sama xol teew na fa.
Waaw, même man.
Waaw, sama xol teew na fa. Bi ma gisee, dégg nga, vraiment ay kilifa di teew di ko ñaanal. Seydina Ousmane yónnee fa. Mais léegi jeex na.
Jërëjëf.
Yenn yi moom munul ñàkk.
Waaw.
Dégg nga, la raxata fi dunya wala najaata min annaas.
Tabarakallah.
Nit ñi amul kenn ku mucc ci ñoom.
Waaw.
Mais Ousmane Sonko moo gën a sonn ñëpp, muccul.
Dëgg.
Dégg nga, Bachirou muccul. Dégg nga, moom nag bu mu ko bañ. Yow xamal sa bopp rek. Waaw, xamal sa bopp rek. Waaye li mu fi def.
Ataay bi, ataay bi.
Léegi nag yaa ngi def kaas, yaa ngi teg lan, ndox maa ngi ñëw, ataaya baa ngi ñëw.
Ataay bi. Waxtu bi léegi mu jeex te dafa am xibaar goo xam ne dama ko cee bëgg a dolli, nga rey ataay bi rek ñu tëj jotaay bi. Ay maam, man nag foog mu damay dekkil aljanna moom fa moom dañuy.
Mais Ngoone daal sama.
Macha Allah.
Wax yi daal jarul sonn. Déedéet, déedéet, comme Seydina Ousmane mi kilifa gi.
Borom këram, parce que jege na Antoine, borom këram. Nguur gële, régime gële. Kon lañ ko doon jiiñ dëgg la ci xibaar ak Kon baax na.
loolu dara du ci dëgg. Loolu gis nga, xoolal. Gis nga suñu sang bu tedd bi, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xare Badar. Xare Badar. Jëkkëru doomam Zeynab, Abul Ans. Mu ngi denc doomu yonent bi. Ci camp wu yéeféer yi la bokk, jàkkaarloog yonent bi. Loolu xanaa loolu mosoo koo gis ci àddina.
Ah imam, wax nga ma loo xam ne.
Waaw. Sunu yaay Zeynab, jëkkëram di Abul Ans, muy jëkkëru Zeynab, nga xam ne Zeynab rek la bëgg ci àddina. Zeynab it kii dong la bëgg. Ñoom ñaar seen amour kenn mënul expliquer nu mel. Moo dem jàkkaarloog gorom. Tey denc doomam. Waaw. Ba yaay Zeynab da doon ñaan naan ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan, sama jëkkër ji bu mu dee ci xare bi, sama baay Yàlla na nga ko jox ndam. Waaw, loolu du ci dara.
Ok.
Tey mën nga am sa frère boo bokkal ndey ak baay, mu ne ci camp bële, nga ne ci camp bële.
Jeex na.
Où est le problème?
Ok.
Ku nekk dafa nekkal ci li nga nekk rek.
Am na solo, imam.
Fii ñaata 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 kilifa ministre ci jamono Macky Sall, ay kilifa yoo xam ne APR lañ bokk, mais seen jabar ànd ak Sonko, yoo xamoo loolu.
Bu baax.
Waaw, ay kilifa yoo xam ne buñ delloo seen kër dañuy tiit, seen njaboot yi dañ leen di tiiñal, parce que seen njaboot yi Sonko la ñuy nooyee. Man ma xam ci ay nit.
Xam nañ ci lu bari.
Ay ministre, ay général, ay lépp yoo xam ne seeni doom ak seeni soxna ay patriote lañ, Sonko rek lañ bëgg.
Dëgg la.
Dégg nga, donc yooyu affaire nit la. Bu fekkee waa ji da daan garder kële, da daan ànd kële, où est le problème? Est-ce que daa tee moom Ngoné Saliou def liggéeyam? Dégg nga, est-ce que daa tee Ngoné Saliou def liggéeyam? Ku nekk ne def liggéeyam rek.
C'est important.
Bu ñu nobantee après, où est le problème?
Waaw.
Ku nekk nekk ci sa yëf.
Yal na Yàlla
Du mën ngaa takk jigéen joo xam ne bokk leen diine, ab chrétien.
Waaw.
Mu nekk ci lam nekk, nga nekk ci la nga nekk. Où est le problème?
Tabaraka.
Nañ yal na Yàlla barkeel sëy bi.
Amin.
Baarakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa baynakuma fil xayri. Ñaan googu la yonent bi wax nañ ko ñaanal ñi marié, maa ngi leen koy ñaanal.
Imam, fi ñuy tëjee.
Waaw.
Nekkoon fi député ci 14e législature bi, Abdou Bara Dolly Mbacké. Jamono yi ma nga États-Unis, waaye dafa def benn vidéo bu viral ci réseaux sociaux bu xoromu, mel ni daal day xaw a ñaawal sénégalais yi.
Xam naa comme ñun ñoo tabb régime gi fi ne ak jafe-jafe daal, nañ des ak sunuy coow rek, waaye moom fi mu nekk daal neige baa nga fa, jàmmal nga fa. Vidéo bu xoromu sax, ñu bëgg ci am sa njàngat, parce que dafa am ñu bëri ñu ne est-ce que loolu war na homme politique, surtout kilifa yooyu, le comportement ci réseaux sociaux daf kaf la wala du kaf, dëgg la ci moom? Waaye vidéo bi viral na, ku ne am nga ci sa njàngat, ñu tëjee ko jotaay waxtaan.
Waaw, man vidéo bi gis naa ko. Bi ma ko gisee dama ne Serigne Abdou de, su ma ko gisoon dinaa ne ko bul def lii. Waaw, dayoom ci politique war naa tax mu jomb loolu, rawatina nag kuñ ne surtout Cheikhul Khadim nga war waroo def yu ñàkk solo yooyu daal. Yëf yi daal dafa doy di ba mu ëpp. Bon, moo xam da doon fo, war na fooye beneen façon bu dul foofu, parce que ku nekk na nga koy intérêt, parce que réew moo xam ne lépp daa ne ci jàmm moom amul. Du réew yooyu mu nekk fa la lakk ga nekk, dégg nga, 48 000 huit xawma lan ci hectare di tàkk di dem, ñoo ñu ngi ci jàmm. Donc yooyu moom amul sens daal. Dafa niveau dafa wàcc ba mu ëpp daal, wax dëgg Yàlla, dafa wàcc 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 ba mu ëpp. Moo tax it nit ñi duñ ko ci naw daal, jàpp ma ne nit dina ko ci naw.
Mais jàpp naa ne xanaa buy ñëw dina fexe livre am gi mu annoncé woon dina koy indaale xanaa.
Non, livre boobu da doon wax rek. Waaw, parce que man dama jàpp bi ma déggee muy wax livre, dama ne kii day wax rek, parce que kuy bind livre rek yooyu moom waxu politicien la doon wax rek. Ki bind livre mooy Mame Birame Mbodj.
Imaam, ni ñu oyofalee kon politique noonu ci kilifa yi moom ak politique jaamu Yàlla gi ci nekk.
Waaw, mais loolu la mooy Waaw, loolu mooy dama ne la gis nga école Machiavel bii, teenu Machiavel bi, ku ci naan nii ngay doxalee. Nañu bàyyi teenu Machiavel bu bon bii te dem naani ca ndoxu yontu Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Naan ci, dégg nga, déggam yu sell yooyu. Yooyu mooy yoon. Waaye daal Cheikh Bara daal loolu moo wax dëgg Yàlla dëppoowul daal ak yëfu kilifa, moo xam kilifa politique la wala kilifa àddina, waaw.
Kon mbokk yi, ci kàddu yooyu dañuy yëkkatee jotaay waxtaan wi. Duñ doyal ci moom, imaam Al Amin Mouhamadou Lamine Dramé.
Waaw.
Ñu naan ko Al Amin Dramé.
Waaw.
Ñu ngi am mbégte vraiment ci waxtaan wi, di la wax ni xëy na ba altine prochain, incha Allahu rabbi. Di ko wax internautes yi, bu leen ko fàtte ci ñaan.
Waaw.
Waaw, da ngeen ko ñaanal mu yàgg lool te wér.
Waaw.
Waaye nag li oustaz sa mbokk mi al oustaz Alioune Sall di wax, yàlla na Yàlla def ci poste bi dara itam.
Waaw, amiin waay, yal na ko Yàlla def, yal na ko Yàlla def, yal na ko Yàlla Yal na ko Yàlla def.
def ci poste bi. Waaw.
Parce que gis nga loolu.
Waaw.
Gis nga jullit buy wut alal, benn jubluwaay dafa bokk ci jubluwaay yi. Mooy mu mën a def matal ay ponkam. Xam nga cinq piliers de l'islam la. Benn bi soo amul alal doo ko mën a def. Muy joxe azaka. Bu dul dara sax jullit war naa wuti alal pour mën a def génne azaka. Kon yal nañu ko Yàlla yombalal. Parce que mooy ponk boo xam ne alal rek moo tax nga mën koy def. Boo amul alal doo génne azaka, Moussa.
Maa la ko wax.
Kon yal nañu Yàlla may loo xam ne ñun ñëpp dinañ toll jamono boo xam ne dinañ génne azaka.
Jërëjëf.
Waaw, incha Allah.
Soxna tuuti, jërëjëf. Haj Babacar.
Tuuti ci tur wi.
Waaw.
Rëy ci jëf ji.
Maa ko ma.
Waaw.
Tuuti tuuti amel nga ma nag kii. Su ma jógee fi mu ne nii naa léegi ñu.
Waaw.
Waaw, ndax boobu moom sama signature la.
Waaw, tuuti ci tur wi, rëy ci jëf yi.
Rëy ci jëf ji.
Waaw, macha
Mu ànd ko ak Asidiq Babacar.
Eh waaw.
Góoram ca wetam.
Waaw.
Moom it di def liggéey am solo. Ismaïl.
Ak Seydina Ismaïl.
Seydina Ismaïl, fexeel ba bu may jug ci plateau bi rek, bu ma yegsee bul wax, xam nga foo may jaar. Sama waay la. Dañ koy namm loola ci coordination junior.
Alhamdulilah.
Birama Thior, ñoom jiili kër gi ku lim jub. Kenn fàttewu leen.
Waaw.
Ndax ñu nit dañuy feeñ.
Waaw.
Ñu nekk des hommes de l'ombre.
Dëgg la.
Te li lu yëngu lu ne nag, la ko yëngal la ko ëpp doole.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Te ñoom it day baax saa su ne ñu koy fàttali internet yi.
Dëgg la.
Ne ñun lu nu doon jàmbaar.
Waaw.
Waaye ñoom it kenn du ñoom.
Dëgg la.
Te coono gune lañ leen di teg, ñu koy muñal.
Dëgg la.
Maa ngi leen ciy baalu àq.
Waaw, dëgg la.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Waaw.
Di leen wax ni le programme est en continu sur Sénégal 7. Mbokk yi, kon à lundi prochain ci beneen jotaay ak sunu soppe, sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu sang, imam Mouhamadou Lamine Dramé Al Amin. Ñu dikkaat rek dàbbale. Kon jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.